الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Ñaari jumla yi ñoo niroo, mais baat yi la changé rek, ñële alaku, ñi nekk ci teranga. Moo tax daal bu ñëboo ñu jàng Alquran, xam-xam yépp ngi dajee ci moom. Wadrib, saddal, lahum, ñeal leen, mooy xéefareeg jullit yépp. Mel ni ki Ibnu Salamata wa axi yi, na nga leen saddal masalan lépp, rajulayni, ñaari gaay yoo xam ne jaal naa dañoo def li ahadima, pour kenn ca ñoom ñaar, jannatayni, ñaari tooli jardin, min a'naabin, yoo xam ne ci garabu raisin la lañ defee tool ya, wa xafafnaahuma, ñu léemee tool ya, bi naxalin, ci ay garabi tàndarma. Léem mooy boo defee tool ba pare ñag ko, li ñu koy ñagee rek ay garabi tàndarma la, ñoo rangaloo rek ba léem tool ba kenn mënu cee dugg. Wa jaal naa, ñu def, baynahuma, ci diggante ñaari tool yi, zarhan, mbayteef mu ndaw mi. Bii ay jardin ci ne, bale it ay jardin ci ne, ay garabu tàndarma lañ fala mu wër ko, mooy léem ñaari tool yi yépp. Diggante ñaari tool ñu fi bay la ca des yépp, gerteeg dugub ak mboq ak ñebeeg ya njaay ni bëgg yépp mu ngi ci biir. Kooku ñaari tool yooyu lañ ko may. Loolu xam nga teraanga ju réy la. Kiltaahuma, benn bu mu doon ci ñaar, kiltal jannatayni, bu mu doon ci ñaari aljanna yi, mooy ñaari tool yi, atat, dafay dikkee, ukkulaha, meññetam ma, walam yaslim, te du wàññi, minhu, ca meññet ma, shay'an, dara. Daf koy meññ gicc ba pare nag ñoral ko ba ñor xomm. Wa fajjarna, ñu daal di ballal, xilaalahuma, ca biir ñaari tool yooyu, naharan, ay dex. Wa kaana, nekk, lahu, ñeel borom tool yooyu, borom ñaari tool yi, sumurun, meññent mu bare bare bari te ñor, neex lool te rafet. Fa qaala, mu dem ba wax li saahibihi, mbokkam mi nga xam ne moom mu'min la, ku gëm Yàlla la, ku jakk ki xéefar la, moom lool Yàlla ko nattoo. Yàlla toujours àddina comme day naxe, xéefar la ko jox pour naxee leen ko. Muy wax ak mbokkam mi nga xam ne julli la nag, wa huwa yuxaawiruhu, muy tiitaru ci kanam naan ko: ana aktharu minka, man maa la ëppale fuuf maalan, alal, wa ahazzu nafaran, maa la gën a teddi njaboot itam. Gi nga sama njaboot gi, ñoo leen gën yére yi ngeen sol, gën leen fi ñuy dëkk, gën leen waruwaay, gën leen a rafet jëmm, nangam, et cetera. Yàlla daf leen duufal rek. Wa daxala, ba mu waxee loolu mu dugg, jannatahu, toolam ba, di ko wër nag, di wër ca biir tool ba, di wane meññeent mi fu ne mu tàllal loxo: gis nga ni mu meññee, bokk ma ak yéen, maa leen nangam nangam. Wa huwa, moom, zalimun, fekk aji tooñ la, li nafsi, ñaal boppam, ci kéefër gëm xéefar weddi Yàlla. Ko tool ba daf ko doon sante Yàlla, waaye comme xéefar la, mënta sant Yàlla. Qaala, mu daal di wax ne: maa azunnu, njorto ma mukk, an tabida, muy jeexati, haadihi, tool bi la, abadan, faw. Tool bi moom du mën a jeex mukk, kii dootu ràpp mukk. Wa ma azunnu, te itam njorto ma, as-saata, bés penc ne, qaa'imatan, luy taxaw la. Loolu ay wax rekk la. Wala in rudidtu, te suñ ma delloo woon sax, ilaa rabbi, ci sama borom, ci àllaaxira, la ajidanna, danaa fekk, xayran, lu gën, minha, tool bi le, munqalaban, muy delluwaay. Kenn du fekk delluwaay bu gën tool bi fuuf sax. Waxul dëgg. Qaala lahu saahibuhu, mbokkam di dëkkandooram bi nga xam ne mu'min la te Yàlla xañ ko àddina yépp, jox ko dara, moom itam muy wax ak moom, wa huwa yuxaawiruhu, di ko tontu ca kàddu yi mu ko wax ne: akafarta, moo xanaa danga weddi, billadi, ci Yàlla mi nga xam ne, xalaqaka, moo la bind, min turabin, ci suuf. Yàlla mi tibb ci suuf si bind la, moo ci bind Aadama, Aadama di juróonte ba yow nga judd ci, danga ko weddi.
Summa te bi mu la bindee ba pare, mu ngi la bind kat min nutfatin. Aadama la bind ci ban, waaye yow moom ci li gën a bon, li gën a yées ban sax, mooy toqante man yi képp ci lañ la bind. Mu ngi koy xas-xas yu bon a bon a bon. Summa sawwaaka, mu màggal la ba mu jël la rajulan, di benn góor gi toll ni yow, jox la lim la jox. Lakkin na, waaye ñun de bu fekkee danga ko weddi it, huwa man moom, huwa moom Yàlla, Allahu Yàlla, rabbi mooy suma borom, duma ko weddi mukk. Wala ushriku, duma boole bi rabbi ak sama borom ahadan kenn, sama diggante Yàlla duma ci dugal kenn. Loolu nag bu nga gaaw gaaw jéem ko léegi rek. Walaw laa moo du teewoon is daxalta, ba nga duggee jannataka sa tool ba, qulta nga wax baat yi ñu wax, da nga waroon macha Allahu, fekk mu ngi neex Yàlla, laa quwwata de kattan illa billahi, lu mu Yàlla, Yàlla rek moom kattan moo mën a def lii. Loolu di soo ko waxoon moo gën ci yow fuuf, waaye nekk fi di tiitaru ak di sànj Yàlla noonu, loolu baaxul ci yow. Ah, mbokkam moomu di jullit bi jéem na koy jubbanti, da ko rek il faut rek nga génn ci kéefër, waaye mënu ci moom dara. Boo duggoon sa tool daal, li nga waroon a mooy macha Allahu rek. Moo tax nag baat boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man u'tiya xayran, man u'tiya xayran min ahlin aw maalin, fa qaala inda dhalika ma sha Allahu la quwwata illa billahi, lam yara fihi makruhan. Koo xam ne jox nañ ko lu baax, yiw ci ay njaboot walay alal, mu wax ca loola ko Yàlla jox ne ma sha Allahu la quwwata illa billah, lam yara fihi makruhan, du ci gis lu ko naqari mukk. Buñ la joxee kër wax ko ca booy dugg, boo amee oto wax ko ca, buñ la joxee 10 dërëm sax wax ko ca. 10 dërëm ba du sànk mukk ci lu naqari Yàlla, du sànk itam ci lu dul jëriñ. Junni, téeméer, million, milliard, ila axiri. Xam-xam, barkeeg loo mën a am rek, macha Allah, feeg yaa ngi koy wax rek ngoo. Maa ngi sant Yàlla sax ndax léegi Yàlla dem na ba def na ko ci xel nit ñi. Fi mu ne Sénégal yëpp a ngi koy wax macha Allah. Malheureusement xamuñ li ñuy wax lan la. Dégg gone yeeg góor ñeeg jigéen ñi ak ñëpp ci mbedd mi sax ñu macha Allah. Waaye loolu xew-xew lay doon ci ñoom, du doon pas-pas. Ndax jamono ji ñuy xewal dara, dañ ci dugg rek ñëpp di ko wax ba yàgg rek ñu xëy ba ko dugg ci yeneen. Léeg-léeg ñu dugg ci yu ko gën a soof, yu soof sax moom sooful. Waaye macha Allah, lépp loo am boo ko waxee rek doo ca fekk mukk lu la naqari. Bu ko defee ngeen di ko wax. Yonent na kuñ jox njaboot mbaa ñu jox la alal mbaa ñu jox la lu mën a doon rek nga wax ci ne macha Allah, doo ci gis lu ñu sib mukk. In tara ni xulookat bu ñaareel baa ngi xuloo ba tey de. Soo gisee ne ana man aqallu minka, maa la gën a néew maalan alal, awma dara, wa waladan ak i njaboot, ay doom, fa asa aman na rabbi sama borom an yutiyani mu jox ma xayran lu gën foofu min jannatika sa tool bi le, wa te du xam foofu yursil dafay yebal alayha ca tool ba xusbaanan am riddi muy ngeleen mina samaa'i bu jóge ko ca asamaaw, ngelaw loo xam ne noonu lay def. Fa tusbiha bu ko defee tool ba dana xëy saidan di pàkk zalafan bu wow koŋ, dara dootu fa taxaw. Yàlla mën na ko te waxtu ne Yàlla def ko. Dana gis ku béy ba mbéy ma ñor, góobagu ko sax, daay ga jee ko fa ne tëf lakk ko. Gis naa ko ba tey. Moo tax nañ di wax macha Allah. Waaye soo bàkkoo rek dend ak nit ki ngeen digaloo ay tool, sa tool baax lool, moom tool baaxul nga ne dafay yaafuus, dafay yambar, mënul dara, man gis nga suma déedéet. Del wax macha Allah rek, loo am wax ko ca, Yàlla dana ci def barke ba pare doo ci gis loo naqari. Gis nga ñaanal na ko. Aw wala sax yusbiha mu xëy maa uha ndox ma ca tool ba, dex yañ waxoon noonu xawraan yépp ngacc. Kii mën naa xuloo. Fa man falan tastatia ba doo man lahu ñeel ko talaban ak càkku, ba dootoo ko mën a sàkku. Yi nga bu neexoon Yàlla mu yebal ngelaw mu lakk sa tool bi léegi, wala mu ngacc ndox mi nekk ci biir ba genn garab dootu fa taxaw, te doo mën a fexe ba indiwaat loolu. Wa uxiita ba mu waxee loolu rek, gis nga wali Yàlla bu waxee dara, buy wax, même buy waxantu sax Yàlla daf koy def. Wa uxiita ñu daal di wër bi sumarihi toolam ba, Meññeent ma yépp daal di lakk. Fa asbaha, mu xëy, yuqallibu, di tàllal, kaffayhi, ñaari loxoom yi, di rëccu rek lool, di am lu ko naqari, ala ma anfaqa, ca lam dépensé woon fii ca tool yi, alal yam ca defoon yépp ànd ak lépp lakk. Wa hiya, moom, xaawiyatun, tool ba di aji ràpp, dara nekku fa, ala urushiha, ca njëmbatam ma fa nekkoon yépp, yépp dem. Wa yaqulu, mu naan: yaa laytani, woonaa sama toskare, lam ushrik, aka neexoon ma bañ a bokkaale bi rabbi, ak sama borom, ahadan, kenn. Li neexoon ci man dëgg moo doon ma bañ a boole Yàlla ak kenn. Walam takun, te nag amul, lahu, ñeel ko, fi'atun, benn mbooloo, yansurunahu, mu ko mën a dimbale, min dunillaahi, ci ñu dul Yàlla, amul. Wa maa kaana, te moom ci boppam tam mënta nekk muntasiran, di dimbale boppam. Nga nag bew ci loolu la yóbbu nit. Nit su bewee rek Yàlla mbugal ko, te su ko Yàlla mbugal du mën a dimbale boppam, kenn du ko mën a dimbale. Benn waaye dafa dee ci Bani Israil. Bàyyi fi ñeenti doomam, bàyyi fi ñaari doomam, kii xéefar la, kii jullit la. Ñu daal di séddoo seeni alal. Bañ ko séddoo miraas, maanaam kenn ko am 4000 dinaar. Xéefar moom àddina nag lay xam. Mu daal di gaaw rek jënd ay terrain, commencé tabax ay kër, di tabax ay sato, di defar ay tool, lu ne mu dugg ca, jàpp ay surga, ay mbindaan di liggéeyloo, alal ji di bari. Ka ca des nag, waaye jënd terrain rek, tabax kër, 1000 dinaar, mooy mu génne 1000 dinaar ne ko: Yàlla, jënd naa benn kër ci yow ca aljanna. Xéefar bi tabax, samp ay garab, mu génne 1000 dinaar, defar tool, 1000 dinaar joxe ko ne: Yàlla, jëndee naa ko ay toolu garab fa yow ca aljanna. Mu jàpp ay mbindaan ak i surga, 1000 dinaar mu def ko ci, mooy mu génnee 1000 dinaar jox miskin ne: Yàlla, 1000 dinaar yooyu saraxe naa ko ngir yow, def ko ci sama dëkkuwaay ci aljanna. Moom moom ba yépp jeex, amatul dara. Ba benn bés rek nag mu dem ba jamono diis ci moom, kene moom jardin yaa ngay dox, tool yaa ngay dox, commerce baa ngay dox, mbindaan yaa ngi liggéey ak surga saak ñépp, alal ji di bés bés di ñëw. Ka ca des amatul dara. Yàlla dafay nattu jaamam bu ko gëm. Mu toog ba xëy dépense te ko, mu dem seeti mbokk mi, xéefar la, ne ko: Yow dañoo bokk baay, bien que bokkuñ diine, waaye man tey dama xëy sama dara daal doxul, ma ñëw pour seet si la ba xam. Mu ne ko: ah, gaawal nga génn sama kër léegi nag, gaawal, demal nga génn sama kër, parce que yow dafa am loo gëm, lu ñu la gëm loo woon, ne fokk ñu toog ba benn bés jot, ñun ñëpp ñu yëgee ko fi dem ci beneen monde, ñu nekk ci benn aljana, wax la yooyu nga gëm. Demal nga ànd yooyu, demal bañ dem aljana rek. Te kat gis nga, bu ñu demee aljana itam maa la fay gën nekkin fuuf, parce que ku la raw fii raw la fële, loolu du dëgg. Moom la buur Yàlla wax ne hunaalika, foofa bu ñu demee ba foofa nag, alwalaayatu, nguur ga, wax ma wilaaya de, walaaya lañ bind, nguur ga lillaahi, dafay ñeel Yàlla, alxaq, di dëgg. Keroog Yàlla rek kay buur. Loo fi amoon ci àddina danga ko fi baax, benn morso précal topp la, Yàlla xisaab la ci li nga dajaloon yépp, te xamoo foo ko jëlee, foo ko jëmee. Huwa, moom loola Yàlla di fay keroog, xayrun sawaaban, li waa ji doon dépensé di ko jëndanteeg Yàlla, xayrun moo gën fuuf, sawaaban, ab yool bu jëm ca àllaaxira ëllëg. Kon nag lépp loo xamante rek sooy boo nga jëmale ko ci Yàlla, wa xayrun uqban, te moo gën itam na muy mujjee. Lépp loo def ci Yàlla daal, da nga ko fekk ci Yàlla. Masha Allahu la quwwata illa billah. Ñu dellu saat ci loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, anna man arada an yadxula daarahu aw bustaanahu aw ayya shay'in lahu fa qaal Ma sha Allahu la quwwata illa billahi lam yara fihi makruhan. Fa lihada kataba al imam Malik fi baabi daarihi: ma kaana Allahu liyatadakkarahu, ma sha Allahu liyatadakkarahu, fa kullama arada an yadxula daara tadakkarahu wa qaalahu. Yonente fa wax ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne am nga kër wala am place booy liggéeyee wala am nga foo mën a doon rek, fooy jàngee fu mu mën a doon, boo fa duggee rek ne ma sha Allahu la quwwata illa billah, doo fa gis mukk lu la naqari. Booy jàng kat, doo fàtte loo jàng, da nga ko xam, dana barke. Booy liggéey kat, loo liggéey Yàlla def ci barke. Booy béy kat, dana ñor, luy ayib du ca dugg. Booy demeet loo mën a um rek, du ci gis mukk loo naqari. Moo tax Imam Malik, imaamu daarul hijra, moom dafa bindoon ca buntu kër ga baat yooyu, macha Allahu la quwwata illa billah, pour que su génnee, bu ñëwee, buy dugg ci kër gi rek xool ko, xelam daj ko, mu wax ko. Noonu la daan def moom. Bon nag yéen ñëpp da ngeen ko jël, loo am rek incha Allah Yàlla dana ci tàbbal barke. Buur Yàlla ne wadrib, saddal, lahum ñeel leen, masalal xayaati, misaalam dund addunya bu jege bi lee, mooy dund àddina bi. Mu ne kama in dafa mel ni ki ndox rek moo xam ne anzalnaahu, dañ ko wàccee, mina samaa, mu jógee ko ci asamaaw, faxtalata, jaxasoo, bihi ak ndox ma, nabaatu al ardi, gàncax ak suuf gi. Xam nga gàncax ci suuf la ne. Fi mu ne jiwu ñax meeg jiwu dugub yeeg jiwu lépp mu ngi ci biir suuf si, waaye bu ndox ñëwut du sax, waaye bu ndox mu wàccee rek mu jaxasoo moom rek sax. Loolu mooy li Yàlla wax, lu leer la. Fa asbaha, mu dem ba xëy moom gàncax yooyu, hashiiman, dellu wowaat koŋ. Xam ngeen ne 3 weer ci kanam fii yépp ñax maa ngi tooy xib, mu ne wow na koŋ. Boo demee fi ñax mi nekkoon, suuf rek ngay gis. Tadruhu, di ko wëndaal, arriyaahu, ngelaw li di naaw ak moom. Wa kaana, dafa mas a nekk, laahu Yàlla, muqtadiran, di man, ala kulli shay'in, ci lépp lu ne. Ñax mi mu fi tooyaloon ba muy lépp léppi, moom moo wow koŋ bay naaw nii. Loolu Yàlla rek ko mën. Àddina moom yéppam daal, misaalam dafa mel ni kii loolu ñu wax rek, taw bi wàcc, ñax mi sax tooy ba yàgg mu wow koŋ dem, dootuñ ko gis, mu dellu si waat. Almaalu, alal, wal banuuna, ak doom yi, ziinatul xayaati dunya, taaru àddina rekk la, jarul nit ñi di ci sonn. Bu la ko Yàlla naree jox doo ca sonn, te bu la ko joxee itam da nga am responsabilité ci ñoom, mooy taxaw fexe yar leen, jàngal leen, def leen nit, teg leen ci yoo xam ne ba péncam Yàlla fekk ñu nga ca duñ yàqu, duñ yàqule. Loolu mooy masuliyatu bi, parce que jaamu Yàlla yu la Yàlla jox la, yow moomoo leen, dañ ko jël jaarale ko ci yow. Bu neexoon Yàlla mu jaarale ko ci ñeneen, mu bàyyi fi ñeneen jaarale ko ci ñoom, daf la sas loolu te dañ leen ko laaj nag. Yonent ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, jàng nañ ko barke dem. Kon njaboot yi ngeen am, na ngeen taxaw ci ñoom ci loolu. Njaboot nag mu ngi dalee ci ki nga jur, ki nga yaakaar, ki la yaakaar, ki ànd ak yow jox la boppam parce que bëgg na nga defar ko. Yooyu yëpp ay masuliyaat la, nga taxaw ca. Loolu daal nit ku nekk daf ci war a taxaw. Wal baaqiyaatu, àddina du dara. Wal baaqiyaatu yi des nag, as-saalihaatu tey liy baax, mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Yooyu moom la ñuy wax ci bu ñu jullee ba pare, di ko wax ci baaraam nii wala ci kurus 30, 33, 33, 33, muy 99. Bu ko defee nga mottee laa ilaaha illallaah muy 100. Loolu mooy baaqiyaatu saalihaat, ngeen ko déggee. Subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhaanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Wala nga subhaanallah, subhaanallah walhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Noo ko mën a compter rek ba mu mat 99 nga ni subhaanallah, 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 ba mu mat 33, walhamdulillah, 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 ba mu mat 33, laa ilaaha illallaah, ba mu mat 33 nga tëj. C'est laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah ba mu jeex. Dañ ko bindal yéen ñëpp ngeen di ko jàng. Loolu mooy baaqiyaat saalihaat. Yàlla nee na xayrun moo gën foofu.
Inda rabbika, fa sa borom, lépp loo am sa borom rek looloo ko gën. Xanaa loolu kon jar na sax doon julli. Bu ñu la baalee julli yi sax, julli yi sax bu ñu la ko fay, fay la baaqiyaat saalihaat doy na, parce que Yàlla ne moo fa gën. Sa borom baaqiyaat saalihaat moo fa gën, danañ ko def. Diine lislaam lépp intérêt la, intérêt bu jullit. Bindkat mu ne man bëri na bu may xalaat lu tax Yàlla jiital alal te doom gën a tedd alal. Waaye ma gis ne doom balaa nga koy am da nga am alal, takk jabar, dundal ko, jur doom, dundal leen, doom doog ñëw. Waaye ànd ak loolu yëpp doom moo gën a tedd, ndax doom moo fi nekk nga mën a sol ci moom xam-xam ak diine ak sopp ak diraaye, delloo ko ci Yàlla, Yàlla gërëm la, gërëm ko, yéen ñëpp ngeen teg. Doom moo ko mën. Waaye alal moom bu fi nekkee moo gën a gaaw ci yàq nit. Doom nag bu demee ba Yàlla nattu la ba yàq, ba mu yàq itam du la yàqaale mukk. Looloo tax nag doom moo gën a tedd. Ñaar yëpp Yàlla dana koy maye. Lu mën a xew daal, baat yii mooy baaqiyaat saalihaat: subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Am nañu ci dal nag wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Imaamul Buxaari yi téeréem bi ñu wax Sahihul Buxaari ba mu koy tëj, tëj na ko xadis bi: kalimataani xafifataani ala lisaani, thaqilataani fil mizaani, xabibataani inda arrahmani, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Noonu la tëjee téere bi. Ñaari baat yoo xam ne yile dañoo woyof toy ci làmmiñ ba koy wax, doo ko sax yëg, waaye diis gann buñ koy peese ëllëg ca àllaaxira, ca misaan xasanaat. Nekk nag lu Yàlla bëggul lool mooy subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Am na ci sax kayfiya boo xam ne boo koy liggéey léegi àddina tijjeeku ci sa kanam, jox la lépp li mu am. Guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga koy rañaani, daje nag Seydina Ibrahima alayhi salaam bi muy ñibbisi, romb ko def ko ne boo demee nga nuyul ma sa xeet wi, te nga wax leen ne nañ jëmbat meññet mu teey. Ñu ne ko meññet mu teey mooy lan? Yonent wax ko ko, mu ne ko mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, mooy baaqiyaat saalihaat. Waxtu woo xamante ne jaam bi wax na ko baat yile, mooy jëmbat na ca aljanna toolu dër yoo xam ne meññeente ma dootul witt mukk, dootul dog mukk. Waaw, te mooy baat yoo xam ne meññeente ma muy meññi, bët masu koo gis, nopp masu koo dégg, masu tokk ci xel. Subhanallahi baat la boo xam ne ki ko njëkk a wax mooy malaaka yi. Malaaka yi ñoo njëkk a wax subhanallah, ñooy sàbbal Yàlla, yusabbihuna bi hamdi rabbihim, te duñ ca dog mukk, laa yafturuun, moom laa yafturuun, duñ ca dog mukk, ñoom ca lañ sax. Malaaka day sàbbal Yàlla, ñoo ko njëkk a wax subhanallah. Aadama mooy ki njëkk a wax laa ilaha illallah, alhamdulillah, pardon, alhamdulillah, Aadama mooy ki ko njëkk a wax. Noox, yonent Yàlla Noox moo njëkk a wax laa ilaha illallah, yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Ibrahima moom moo njëkk a wax wallahu akbar. Ñeenti ñooñu mooy baaqiyaat saalihaat: malaaka yi, Noox ak Ibrahima ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mu ngoog Noox, malaaka yi, Aadama ak Noox ak Ibrahima, muy ñeent. Yonent bi ñëw tëjee ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Moo tax loolu ëpp nay sàggane. Nit léeg-léeg am lu ko yomb ba du ko jàpp comme dara sax, parce que loolu dafa yomb wax subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Boo ko waxee jëmbat nga toolu jardin boo xam ne mais ñi tamit kenn xamul ne dootul rak mukk ci àddina, dootul rak mukk ci aljanna. Nit nag fu toolam nekk dana fa dem. Moo tax ku julli ba pare loolu lañ tuddee baaqiyaat, wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun uqba. Ba daal mu ngoog, na ngeen koy jàng waxtu ne seen julli. Wax nañ ne baaqiyaat saalihaat aussi am na ñoo xam ne mooy julli juróom, julli juróom.
Ñu wax ne mooy ponk lislaam yi. Lu mën a xew, boo demee bay julli rek mboole nga yépp, parce que bala ngay julli ponk lislaam yi fokk nga d'accord ci, fokk itam nga julli julli juróom, boo paree wax baaqiyaat saalihaat. Kon boo ko waxee rek fekk na boole nga yépp. Xayrun inda rabbika, moo gën sa borom, sawaaban, ab yool, wa xayrun amalan, te moo ëpp foofu yaakaar. Nit lu mu yaakaar ni loolu amut. Wa na nga fàttali, lan la ñuy fàttali? Yawma, bés boo xam ne nu sayyiru, danañu doxal aljibaala, doj yi, tas doj yépp, montagne yi ci kaw suuf, ñu def poussière di naaw. Wa taraa, nga gis al arda, suuf sa, baarizatan, mu gëq lépp lu nekkoon ci moom, génnee ko. Loolu mooy iza samaau nshaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, ak iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha. Moom la loolu di junji. Moo tax Alquran ba koy jàng, dañ ko war a jàng bi tajwidin wa bi taxfizin wa bi maxaariji hurufin. Bu ko defee def ko tafahuman tam, di ko jéem a déglu. Loolu nag jàng arab daf ci baax, da nga dégg làmmiñu arab la. Keroog bu loolu amee, suuf génne lépp lu mu amoon. Wa hasharnaa, ñu fang, moo ñu dajale jullit yi, xéefar yépp ci benn pàkk. Falam nu xaadir, te du ñu tàggoo, du ñu bàyyi, minhum, ci ñoom, ahadan, kenn, kenn du ci rëcc. Wa uridu, ñu gaaral leen ñoom ñëpp, ala rabbika, ci sa borom, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saffan, ñu def ay sàppe taxaw, ñëpp nekk ci tiitaange, rangaloo ñoom ñëpp di xaar Yàlla. Yàlla nag daal di wax leen ne: laqad ji'tumuuna, dikkal ngeen ñu tey, kama xalaqnaakum, niñ leen bindee woon, awwala marratin, bu njëkk, ba ngeen doogul dara, ñu bindoon leen ngeen dem, noonu dellusiwaat ngeen nii. Bal, li am sax mooy, zaamtum, yéen a waxoon an ne lan naj'ala, du ñu dajale, du ñu def mukk, maw'idan, rendez-vous boo xam ne lakum, def ni ñeel muy dëgg. Yéen a ko waxoon, tey dëgg la, mu ngi nii. Ndey Aysata bintu Abi Bakar, ummil muminin, radiyallahu anha, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, am déggee loo rek, mu daal di wax ne: waa saw ataahu, waa saw ataahu ya rasulallah, arrijaalu wa nisaau fi mahallin waxidin uratan yansuru baaduhum ila baadin. Góor ñi ak jigéen ñëpp dajee ci benn pàkk, kenn du sol yére, ku ne di xool sa morom. Yonent ne ko toskare sa, nit ñi taluñ xoolante keroog, ndax tiitaange ak njàqare gi ne ci seen kanam, ba keroog nga xam fi nga jëm. Moo tax loolu dana am, kenn du rëcc. Bu boobaa nag, wa wudi'a, ñu teg, alkitaabu, téere bi. Kenn ku ne téere ba mu doon jëf day naaw rek ne tipp ci ndeyjooram. Fa taraa, nga gis nag, al mujrimiina, xéefar sa, bu seen téere jëf dalee seen loxo, musfiqiina, ñu nga tiit, ragal lool, mimma fiihi, ndég la ne ca téere ba ci ay jëf yu bon ak wax yu bon ak yabaate. Wa yaquluuna, ñu naan: yaa waylatana, woo nañ suñu toroxtande tey, woo nañ suñu alkare. Maa li hada al kitaab, moo loog téere bile, laa yugaadiru, ba du bàyyi, saxiiratan, lu ndaw, wala kabiratan, du caagin lu mag, lépp dajale na ko indi. Lu tax? Illa axsaaha, bàyyiwul lu ndaw, bàyyiwul lu mag, lu muy léem na yépp indi ko, lépp téere bi indi na ko, fekk la ca nekk yépp dara baaxu ci. Yàlla subhaanahu wa taala daal di wax ne: wa wajadu, xéefar yi fekk, maa amilu, lañ jëfoon, xaadiran, di teew ci seen kanam. Jullit yi itam fekk lañ jëfoon xaadiran, di teew ci seen kanam. Loolu jàngoon nañ ko ca suratu Ali Imran. Wala yazlimu, du tooñ, rabbuka, sa borom, ahadan, kenn bés boobule. Kenn ku nekk la nga defoon ci lu baax duñ la ca wàññil dara. Xéefar ba itam la defoon ci lu bon duñ ko ca yokkal dara. Kenn ku ne la nga fa defoon da nga fay fekk. Wa na nga fàttaliku id ba nga xamee ne qul naa, wax nañ, lil malaayikati, malaayika yi, ne leen sujjóotu, na ngeen sujjóotal li Aadama, Aadama. Sujjóotab lunk rek la nag, waxuñ sujjóotab dëpp sa jë ci suuf, loolu Yàlla rek moo ko mën, moo ko moom. Fa sajadu, ñoom ñépp ñu sujjóot, illa, ba mu des, Iblisa. Kaana, moom dafa bokkoon, minal jinni, ci jinne yi. Iblis danañ ci jinne yi la bokk, am ñu ne ci malaaka yi la bokk, dafa alaku.
Mën a xew daal, jinne yi lañ, ñooñu la ñoo gën a not. Fa fasaqa, mu lànk, xan amri rabbihi, ndigalal borom ne du ko def, mooy ko génn ci topp Yàlla, ne du ko topp mukk. Yàlla tabaraka wa taala, ba mu bindee Aadama, daf ko bindal Xawaa ci jëmmam ji, muy soxnaam, muy ànd ak moom, ñu jur ay doom. Loolu ñooy jamihul bashar, mboolem bindeef yépp tudd nit, foofu lañ jóge. Laaj nañ benn borom xam-xam ne ko: Iblis ndax amoon na jabar? Mu ne déedéet. Mu dem ba yàgg, xelam dem ci Yàlla li mu wax ne huwa wa dhurriyatuhu, moom ak i doomam. Mu naa ko amul jabar de du am doom. Am na ko, dama xamul rek nu mu ko amee. Lam njëkkoon wax mooy dëgg, amu ko. Yàlla daf ko defal ñaari farju, zakkara ak farju la ko defal. Bu ko defee, bu boolee zakkaraam ak farjum rek, loola dana ca génne junniy nen. Nen yooyu yépp dañuy toj, nekk ay seytaan, mu tasaare leen ci biir bindee fi doomu aadama yi, ndax di leen xeex. Noonu la Iblis di juree. Bon, mooy seen ndey, zurriyatu mooy loolu muy jël. Pour Yàlla ne: afatattaxisuunahu, ndax da ngeen koy jàpp moom ku mel noonu, wa dhurriyatahu, ak njabootam, awliyaa, ñu di seen woy méngoo, di seeni xarit, di seeni kilifa, min duuni, ngeen bàyyi ma. Wahum, te ñoom Iblis ak doomam ya, adduwul, noon la ñu tar ni ñu noone, lakkum, ñeel leen. Bi saaka bon, li zaalimiina, ñeel saay saay sir di xéefari, baddalan, ak wëttal. Ñoo bon lu ñuy weccee. Ma ashhadtuhum, fekkeelehuma leen, xalqa samawaati, bind ak asamaa bi ma koy bind, fekkee wuñu ko, wala ardi, ak suuf si, déedéet, wala xalqa anfusihim, seen bopp sax bi ma koy bind fekkee wuñu ko. Dañuy toog rek, di toog ba yàgg dañu gis seen bopp, xam ne ñu ngi fi. Wa ma kuntu, masumay nekk, muttaxida al mudillina, di jàpp réeralkat yi réeral nit ñi, adodan, ñuy ndimbal. Déedéet, masuma ko def, soxla ma leen sax. Waaye wa yawma, bés bi nga xam ne yaqulu, dana wax ne naadu, woo leen, moom Yàlla koy wax, shuraka yi, sama ndend ya ñi ngeen sampoon te leen ay yàlla, lazina nga xam ne zaamtum, ni jiite leen ngeen leen def leen ay yàlla, woo leen leen. Keroog bu Yàlla waxee loolu, fa daawhum, ñu woo leen, falam yastajibu, du ñu mën a tontu, lahum, ñeel leen. Ñépp dengoo ba seen baat fa seen baat yem, kenn ku nekk woo xeer wa nga doon jaamu, wala buum ya nga doon jaamu, wala gajj ba nga doon jaamu, wala nit ka nga doon jaamu, wala nag, wala nàngam. Gis naa ay nit ñuy rey ca Inde, tënk leen, taal safara ba mu jëf-jëf yi, ñu dugal leen ci ñu lakk, parce que nag lañ tooñ, nag kepp. Nit ñi ñàkkee xel noonu kenn mësu ko gis. Te ba léegi Inde loolu am na fa. Bu ko defee na ma woo leen ñi ngeen doon jaamu ñu bokkut ak man. Ñu woote ba seen baat di jeex, falam yastajibu, tontu wuñ, lahum, ñee leen, kenn wuyu leen. Ah, nu ñuy wuyee? Bant du wuyu, xeer du wuyu. Wa jaal naa, ñu def, baynahum, ci seen diggante, mawbiqan, ak yeddaange xuloo. Ñu def ci seen diggante ay xur yoo xam ne xuroo mooy jaanama, xuru safara lañu def seen bi, ñoom ñépp ñu dugg ci alako ci. Wara a nga gis almujrimuuna, saay saay sa, wara a daa di gis almujrimuuna, saay saay sa, annaara, safara, muy tëf tëfi jëm ci seen kaw. Fa zannu, mu wóor leen ne annahum, ñoom, muwaqiuha, dañ cey dugg rek. Wala muy jidu, te amuñu, anha, wëlis safara wow, masrifan, ak wëlbati ku ko mën a wëlbati ba mu ñu mucc ca, amuñu ko. Wa laqad sarrafna, buur Yàlla ne leeral nañ, fi hada alquran, ci alquran jile, li naa si ñeel nit ñi, min kulli masalin, misaal mu ne. Wa kaana, waaye dafa nekk rek, linsaan, doomu aadama, akthara shay'in, di li ëpp ci mbindeef yi, jadalan, ak xuloo. Doomu aadama fi dàq xuloo, loo wax mu wax la ca des. Ñi des ñoom duñ xuloo sax, xamuñ dara bay xuloo. Poto yi la ba ñu fi sampe ba tey ñu ngi fi, yaa ngi bañ fay teg ba tey ñu ngi fi, basan yaa ngi ni ñuy toog ci seen kaw, ñépp li mbindeef Yàlla lañ, kenn du ci wax.
Waaye nit loo wax mu wax la ci des, xuloo rek lañ man. Keroog bu ñu dajeeg Yàlla nañ xam ne xuloo amul njëriñ. Wa ma manaa, moo lu tere naasa nit ñi, nit ñi lu leen tere, mooy yéefari la bëgg a wax noonu. Ay yuminu, ñu gëm Yàlla, is jaahum, ba mu leen dikkale alhuda, alquran, te alquran leer nañ, wa yastaxfirunahu, wa yastaxfiruna, te ñu jéggalu rabbahum, seen borom. Lu bon lañ jot def, illa waaye defuñ ko lu muy an taatihum, dikkal leen sunnatul awwalina, sunna ñu njëkk ñi fi jaaroon, la daloon njëkk ñi fokk mu ñëw ci ñoom rek ñu soog a xam ne lii xew na. Aw wala boog yatihum, dikkal leen al-azaabu, mbugal, xibalan, moo xam ne di jàkkaarloog ñoom nii ñu di ko gis. Wa ma nursilu, masuñu yónni al mursalina, yónnent yi, illa mubashirina, lu muy ñu bégal ñi gëm Yàlla, wa mundirina, tey waar xéefar yi weddi Yàlla. Loolu rek moo tax ñu doon leen yónni. Bon nag, mu ngi mel ni waxtu ñu doon dog jot na, ñu mottali aaya bi rek taxaw. Illa mubashirina wa mundirin, lu muy ñuy bégal ñi gëm Yàlla, waar ñi nga xam ne tam dañ yàpp Yàlla. Wa yujaadilu ladina kafaru, ñi weddi Yàlla commencé di dàggee, mooy di xuloo bil baatil, ci ay caaxaan, waxi caaxaan la ñu jël di ko weddee dëgg. Li yudaxidu, pour ñu mën a neenal bii ci moom xaq dëgg, loolu du mën a am mukk moom. Bu ko defee foofu la ñuy taxaw insha Allah bu ëllëgee niñ leen ko waxee, daara ji seen ndeyu daara ñu wax Maam Kumba Faal te yàgg fii ñëw di fi indi ay terangam ci daara ji, te lu fi xew ak lu fi xewut yépp muy ñëw di ko def. Moo ñaan ne dañ dem ndogo ak moom ca këram. Keree na benn mbooloo moo xam ne dañuy jóg pour liggéeyal daara, ñoom ñu bare ca bokk. Bu ko defee 16h30 war nañ fa ne julli tàkkusaan, wazifa, bu ñu paree ñu def tafsir alquran bi foofa, dañ ko ko may. Ndax wolof mu ne koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Bu ko defee loolu rek moom kenn moo ko mën a am. Loolu du ñu fi génn. Bu ko defee yéen ñëpp suba ngeen mobilisé wu ñu dem fa. Fii la ci cité Baye Niass. Cité Baye Niass moom kuñ foo sax war ngaa dem. Bu ko defee bu ñu paree nag, laylatul qadr bi mooy doon alxames. Maa ngi ko waxee seen sœur Ndeye Astou Diop, préparé na mat 15 ganaar, wax na ma ko, ak ay meew ak ay ñoom seen yi ñu war a def ak yañ ci war a togg, préparé ko rek. Bu guddee nag ñu fanaan ci tudd Yàlla ak julleeg jàng alquran hatta matla'il fajri, ndax malaaka yëpp dañ nekk ak ñun, Seydina Jibril nekk ak ñun. Bu ko defee yooyu yëpp ñu def ko bët set. Saa buñ ko defee rek, buñ ñaanee, bu déwénee ñu gis yokkute gu mag a mag. Loolu ba daara ji commencé ba tey ñu ngi koy gis. Bu ko defee ñu ñaan lépp lu ñu soxla, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba lépp ñu fekkee ko te mu sotti. Li ñu war a def yépp, Yàlla nañu ko Yàlla gërëmal. Weeru koor wii liñ ci woor, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yàlla na Yàlla may wér, may ñu tawfiq, barkeel suñu njaboot, def ñu ci ñoom xol yu sedd guy. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.